Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm baax, alhamdulilah. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci wan ñi nga xamante ni peut-être dañoo am ay compte AdSense yoo xam dafa nekk Espagne, ni ñu ajouté seen compte bancaire. Xam nga am na différence ak booy ajouté compte bancaire ci AdSense nekk Sénégal. Détails yi mu lay laaj yëpp, bu dee compte bu nekk Europe du la ko laaj. Am na vidéo bu ñu defoon, compte boo xam ni France la nekkoon, ñu wane woon nu ñuy ajouté information de paiement yi ci AdSense bi. Compte bi nag Espagne la nekk, ñu war si ajouté li nga xamante ni moom mooy compte bancaire bu Espagne, parce que AdSense bi dëkk bi mu nekk rek, compte banque dëkk boobu moo si dem. Voilà, léegi mën nañ dem directement paiement bu ñu neexee. Moom la ñu demandé fii, message bu rouge ci kaw, comme ni ñu ko waxoon ci vidéo yi passé. Message bu rouge boo gis ci AdSense, lu obligatoire la war a def la. Voilà, nga bàyyi ko xel. Bu ñu neexee ñu cliquer fii directement paiement, mu yóbbu ñu ci page paiement bi. Voilà, mu ngokk page paiement. Boo xoolee, nee nañu ñu def mise à jour information bancaire yi, parce que moom lañ deful fii. Comprendre nga? Bu ñu cliquer fii, gis nga dañuy yóbbu fii directement pour ñu dugal suñu compte bancaire. Fii la ñuy cliquer ajouter li nga xam ne mooy compte bancaire. Page bi la ñu war a dugal information bancaire yi. Léegi nag bu dee bu doon da nga war a dugal information bancaire yi te benn raison tax gisoo message bi, comprendre nga, li ngay def mooy fii day mën na réduire nii. Waa def nii. Léegi fii ngay ñëw paiement, muy pagamentos, nga cliquer ko. Loolu lay nekk espagnol, voilà, parce que compte bi anglais la bind, mais compte bi Espagne la nekk. Léegi bu ñëwee fii, nga ñëw fii, maanaam paiement, information de paiement, nga cliquer ko. Soo cliquer information de paiement, ji nga ñëwaat na fii. Bu ñëwee fii, au lieu ngay cliquer update fii, non, nga ñëw ci suuf, da ngay ajouter mode de paiement. Gis nga, même chose la, jaar nañ ko yoon yu bokkul, mais indi nañu finalité bi ci même page bi. Léegi nag boo xoolee fii, dafa am lu bees li tax sax ñu gën ci def vidéo lii. Détail bii da ci amaale solo. Muy lan? Muy boo doon nekk France tey, am sa compte AdSense, war ci def compte bancaire, obligatoirement da nga ciy def li nga xam ne mooy compte bu nekk France kese kese kese. Boo nekkee Sénégal, compte bu nekk Sénégal. Boo nekkee États-Unis, compte bu nekk États-Unis. Mais léegi nag ci Union européenne bi am na lu leen AdSense yokkal fii, muy loo xam ni bonus la bu am solo. Muy maa ngi Espagne, léegi moo war a dugal compte bancaire pour ñu ma fay sama xaalis. Su ma neexee léegi ma dugal compte bu nekk beneen dëkk ci Union européenne bi. Loolu li tax AdSense indi ko, je crois France ci la. Li tax mooy France dañoo di teg di dagg ay taxes yu bëri youtubeurs yi nekk France. Youtubeurs yi nag doon nañ koy jooytu fu ne. Je crois loolu moo tax AdSense ajouté. AdSense nag, waa AdSense waxuñu officiellement ni looloo tax ñu ajouté ko, mais man jàpp naa ni loolu la, parce que loolu rek moo war a nekk logique bi, pour ñu may la yow nga utiliser yeneen dëkk ci Europe yoo xam ne duñ dagg fiscalité bu am solo, nga utiliser leen pour di fa jotee sa xaalis au lieu nga koy jotee France. Voilà, léegi boo cliquer fii par exemple tey, di nga da lay indi liste li nga xamante ne mooy pays yu nga xam ne dañoo bokk ci Union européenne. Gis nga, mi ngi nii. Léegi par exemple tey bu dee man dama nekk France, France day dagg taxe yu bëri youtubeurs yi, comprendre nga? Man mën naa xool beneen dëkk boo xam ni par exemple bu doon Italie du dagg lu bari youtubeurs yi, ma def Italie. Léegi su ma defee Italie, sama compte banque bu nekk Italie fa laay jotee sama xaalis au lieu ma koy jotee France. Wala ma nekk youtubeur bu nekkoon France, ñuy dagg lu bëri tax ma tuxu dem Italie, comprendre nga? Sama compte bi France laaj defoon, bu ma demee Italie damay modifier sama compte bancaire def ko bu Italie, comprendre nga? Voilà. Bi nga xam ne nag mooy ëpp des fois lu fa nit ñi di def pour bañ ñu leen dagg lu bëri, Suisse la. Suisse moo ëpp lu nit ñi di utiliser, parce que foofu moom affaire fiscalité yi taxul mu metti fa trop. Voilà, wala boog sens am na dëkk yoo xam sax presque duñ dagg dara, duñ la comme Sénégal la, duñ la dagg dara, état bi du dagg dara. Voilà, mais France moom dañoo singali youtubeurs yi di dagg lu bëri. Loolu moo gën a tax je crois waa AdSense ajouté lii dëkk Union européenne yëpp. Nga xool dëkk bi la arrangé wu, nga choisir ko. Voilà, muy lu am solo nag, ñu bàyyi ko xel. Am nga possibilité boobu léegi, ngeen bàyyi ko xel te amul woon. Voilà, léegi boo jógee ci loolu, li ngay def mooy dugal fii ki moom compte bancaire bi, turam ngay dugal fii. Léegi nag fii tam am na lu am solo lu fi am, muy yow nekkul ni yaa moom AdSense bi rek force sa compte banque moo fi war a nekk. Par exemple tey mën nga am chaîne YouTube, monétiser ko, nekk France, ñu lay dagg taxe yu bëri, comprendre nga? Nga war a monétiser, am sa benn frère bu nekk Suisse, nga def sa turu frère bi, def compte banque sa frère bi, ñu koy envoyé xaalis bi foofu te du fay taxe. Après xaalis bi moom muy fexe ba nga jot si. Loolu tamit possibilité la. Voilà, kon gis ngeen am na ay possibilités yu bëri yu fi mën a am. Léegi nag tur bi fii nga koy bind, après nga bind IBAN bi, parce que bu dee Europe numéro IBAN bi ngay bind, bu dee Sénégal numéro compte bancaire bi rek ngay bind. Numéro nag compte bancaire mi ngi ci biir numéro IBAN.
Partie la ci numéro IBAN. Numéro IBAN mooy numéro bu gudd bi yëpp, nga xam ni code banque bi da ciy nekk, code guichet bi day nekk, numéro compte bi da ci nekk, clé RIB bi da ci nekk, muy numéro bu gudd. Ñoom nag fii du ñu dugal muy 10, 12, 12 chiffres yi compte bancaire bi. Bu dee Europe nag, IBAN bi yëpp ngay dugal, comprendre nga? Voilà. Si suuf après nga def BIC SWIFT banque bi. Voilà. Léegi ñu dugal information yi. Léegi bu ñu ko dugalee pare nag, am na détail bu ci amaat loo xam ne tam maanaam ñoom ñoo ñu gën a tuuti la li ñuy dugal fii, mais am na ñoom lu ñuy def loo xam ñun fii duñ ñu ko def loo. Dinañ ci ñëw léegi. Léegi ñu dugal tur bi, léegi dugal numéro IBAN bi, ñëw dugal numéro IBAN baa ngi nii. Après ñu dugal li nga xam ne mooy code SWIFT banque bi. Boo xoolee fii, bu dee Europe, laaju ñu turu banque bi, comprendre nga? Voilà. Demandé wul tam nga dugal sa numéro ID AdSense. Bu dee fii Sénégal, day demande numéro ID AdSense bi, demande turu banque bi, turu ki moom compte bi, numéro compte bi. Nga répété ko deux fois. Numéro compte bi mooy partie bi, mooy numéro compte bi. Nga répété ko deux fois, soog a def code si code SWIFT bi, soog a enregistré. Fii nag ñett yi rek lay demandé, comprendre nga? Voilà. Léegi soo defee loolu ba pare, nga vérifier ndax amul erreur, parce que bu amee erreur, xaalis bi doo si mun jot, muy erreur si tur bi wala erreur si numéro yi. Léegi nga cliquer fii save. Boo vérifier ba pare, boo defee save, dina am message bu mu la indil. Gis nga, mu ne la maanaam waa Google, pour vérifier ndax compte bancaire bi juumoo ci ak compte bancaire bi baax na, mi ngi dox, dina la ci envoyé benn montant boo xam ni montant bi maanaam dina inférieur maanaam 0,25. Dinañ la ko envoyé fii ak 3 fan. Soo jotee montant boobu, da nga ko war a ñëw indi fii pour confirmer compte bancaire bi. Nga bàyyi ko xel, montant boo xam ni maanaam 0,25, muy 25 centime ba maanaam 0,01, diggante boobu lañ la, wala 0,05, diggante boobu lay nekk, du ko ëpp. Voilà. Léegi heure boo ko jotee, da nga war a valider. Nga def fii léegi go. Léegi nga dem. Léegi nag boo xoolee, gis nga information enregistré wu na, waane def na ji nga numéro compte bi, abrégé na ko fii, def turu gi nekk ci banque bi, def ni maanaam dafa des vérification. Léegi nag da ngay xaar compte bi nga def. Bu dee sa compte la, da nga koy vérifier fii ak 3 fan, di nga jot benn transfert boo xam ne ay centimes la jóge ci Google. Montant boobu nga war a dugal fii pour ñoom ñu xam ni kon compte bi baax na, ñu dafay soog a envoyé xaalis bi yëpp. Vérification boobu la ñuy def, te loolu duñ ko def fii Sénégal. Fii Sénégal da ngay dugal rek, mu baax na, baaxul, ñu envoyé. Am na ñu juum dugal ay carte de crédit ci seen compte AdSense, dugaluñ compte bancaire, ñu envoyé leen xaalis bi. Xaalis bi après càng mënatuñ ko jot. Mais bu dee fii, système bi ñu def Europe nii, côté bi moo gën, parce que dafay am vérification. Voilà. Ba pare montant bu ndaw. Léegi nag soo demee 3 fan, dina ñëw def beneen vidéo wan leen validation bi. Soo demee 3 fan ba nga jot montant bi, comprendre nga? Léegi da ngay ñëw nga cliquer fii. Soo cliquer fii, nga ñëw ne da ngay def vérification, nga cliquer fii. Léegi après montant bi nga xam ne jot nga ko, nga ñëw nga bind ko fii, comprendre nga? Après nga def vérifier, ñoom dinañ gis ni même montant bi la, ñu daal koy valider. Jeex na, nga commencé jot li nga xam ni mooy sa xaalis ci compte bancaire bi. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous bu dee ci lu jëm ci AdSense bi, ci beneen vidéo bi nga xamante ni pour valider compte bi lay nekk. Entre temps tam dina am benn vidéo bu ndaw rek bu ñu def, boo xam ni pour ay courrier AdSense la, incha Allah. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up